Babacar, tey bu ñu doon wax Momo Dieng mooy kan, lan lay doon?
Ñeme. Ñeme liggéey rek, ñeme job. Demul fenn fu ñu ko xeebee. Toog liggéey. Moom moo ne ku liggéeyal doo am tus. Liggéey mooy fay rek.
Def ko royuwaay, àdduna du course de vitesse, course de fond la. Waaw, du course de vitesse nag, course de fond.
Liggéeykat, gëm boppam, bëgg ñëpp, respecté ñëpp, moo waral ñu ñëw di def nii. Yaru, xam ay magam, loolu moo waral mu demee.
Course de fond la. Waaw, du course de vitesse nag, course de fond la. Soo seeni waay muy dawi xel, xamal ni fa mu jëm sorewul. Soo gisee kuy daw di yéex nag, mën naa
Baax la, bëgg nit la, macha Allah. Suñu xarit la tamit, te dañ koo bëgg. Moo waral ñu ñëw teew ci.
Lu neex, parce que gars yi moom lu neex la ñuy def. Yow xam nga waa Ndobine Group, yow gën ma la xam waa Ndobine Group. Waaw, gars yi ñoom macha Allah liggéey nañ. Buñ ko yekkee rek léegi mun di ngeen ci jot, incha Allah gars yi nañ ci jot.
Momo dafa yaru, mën way, mën li muy def. Bare vraiment li ma gën a neex ci moom mooy dafa technique quoi. Am na benn technicien bu grave boo xam ne moom mi ngi ci moom.
Nekk nag koo xam ne nii dafa neex a liggéeyal. Massar wax na ko léegi, cër baa ngi fa, talent bay ngi fa, compréhensif baa ngi fa, ba pare yaatal gee ngi fa. Parce que tamit mën ngaa jiite mais doo yaatal. Mais Momo sama waa ji looloo ko dal, mooy dafa yaatal. Ba pare nag way dictionnaire la, livre bi mi ngi kër moom.
Manga bu ñu gësam wute nag.
Sama xarit la vraiment, nit ku baax la, nit ku yaatu, nit ku wàcce boppam. Voilà, damay dem ay soirée am, mooy loolu.
Tey bu ñu Ban son moo gën a préféré?
Bëgg lu muy def.
Ban son lay doon sa son boo xam mooy sa préféré quoi?
Waaw, man nag moom son yëpp ma neex. Waaw, Ndobine nag daf may moom ma ci gën a neex vraiment.
Ko forcé moom dafay jeex ba ñu dolli waa bul di gazé, bàyyi ko ba mu ñor waay.
Moom c'est notre frère, moom suñu xarit la, suñu lépp la. Voilà, suma gars yëpp dañu bàyyi seen yitte yëpp nag. Waaw, daanaka ñëw ndobin ko ba mu ndobinu nag. Tey la gars yi di dégg lu mus a dégg. 3 semaine gars yi nga koy togg di ko préparé. Léegi léegi dans quelques instants rek ñu yekk ko ba mu ñor.
Nee naa ko tubaarkàlla, yaay xalifa général kullu kuy téye micro fii ci réew mi, ndax tubaarkàlla kuy téye micro war naa roy ci moom, barke Serigne Touba. Te tubaarkàlla macha Allah, almadi bi ni mu koy def tubaarkàlla neex na xale yi. Waaw Ndiaye, loolu moom man maa la koy wax, ñun ñoo ngi ci, ñun ñoo xale yi ñooy ne, waaye xale yi tubaarkàlla macha Allah ni Momo di def ci almadi bi bëgg nañ ko, barke Serigne Touba bëgg nañ ko.
Jeex na.
Maa la ko wax sama xarit.
Lañuy waxal yow, doxal doxal te bul gëstu, bur Yàlla jël na laay. Ku ma bëgg ma bëgg la sax, ku ma bañ lu mu may wàññee. Bur Yàlla jël na sama ñaanu yaay gunge ma, xaw ma lu ma dee ci ragal.
Biram Ndeera Penda Koor kàcc ko dëgg kii yow ma ko jox léegi noir la la.
Lu jën di ragal géej laa xamul, doomu mbottu xam ngeen ni ndox man mu ko rey. Leer na ma biir ma oto ba ca gannaaw, kenn du ko klaxonné ba ca kanam kay la ñuy waxal.